Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Dal ayca tey ji nag, gannaaw Abdoulaye Bopp teew fi, ma fas yéene rek faram-fàcceel leen li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñu xëyandoo tey ji. Dañ koy tàmbali ak Walfadjri Quotidien, xëy fësal ci xëtamu njëkk nag këru tasukaayu xibaar yi. Nee na nag jamono ji nag li ñuy dund moom, wax dëgg Yàlla, métti na lool, ndax wàllu fisc bi, inspection du travail, ay compte bloqué, mu nekk nag jamono ji li ñuy dund loo xam ne lu doy waar la. Lu jëm ci wàllu nag tàggat yaram, nee na Metz bi nga xam ne nag dafa wàcc Ligue 2 bi, kii di Lamine Camara moom jamono ji daal boo moytul nag dina dem ci équipe yu mag, ndax ñi ko bëgg bëri na, bokk na ci Angleterre, Italie, Espagne ak Turquie. Ñoom ñëpp seen xalaat mi ngi ci gone gi. Yor yor yéenekaay moom dafa ñëw fësal ci xëtamu njëkk ba tey rek ci wàllu këru tasukaayu xibaar yi, wax nag ci patron de presse yi nga xamante ni daal jamono ji nag bor bi ñu ameel ci wàllu fisc bi moom dafa xaw a jéggi dayo. Nee na Madiambal Diagne moom lu toll ci 91 millions la yore, maanaam 91 million. Maïmouna Ndour Faye mu ne 45 million ak lu topp daal moom itam yoral na ko. Des médias mbugaan moom 2 milliards la ñu wax. El Hadj Ndiaye moom nee na daal faaw rek ñu jàng di fay li nga xam ne moom moo di ay impôt. Moom El Hadj Ndiaye moom loolu moom mooy kàddoom. Nee na patron de presse yi dañoo war a góorgóorlu nag tàmm li nga xam ne moom mooy fay impôt, ndax fay impôt lu baax la. Macky Sall ci boppam nag mu mel ni daal baal ga nga xam ne moom la leen doon baal daal ay naxembaay lay mujj niru, ndax jamono ji baaloon na leen, waaye fi mu toll ni daal ñu ngi leen di sàkku ñu fay li nga xam ne moom moo di lii di ay impôt. Ñu desandi ba tey rek ci li gën a fës ci bopp yéenekaay ñu xëyandoo tey ji, ñëw ci Le Soleil yéenekaay bi wane ne nag ndar kepp nañu lépp lu jëmoon ci lël bañ doon amal ci waxtaane yoon ci réewum Sénégal. Waaye nag jëlee nañ fa nag ay dogal yoo xam ne dogal yu bari na. Ci dogal yooyee bokk na ci rek waxtaane xool nañ la ñuy def ba xam ndax njiit réew mi day jóge ci Conseil supérieur de la magistrature ak jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon. Waaye itam lu jëm ci Conseil constitutionnel itam waxtaanee nañ ko fa ak yeneen i mbir. Loolee nag moo tukkeegum ci boobule lël ñu jébbal ko nag njiit réew mi, mu war a doon ki nga xam ne daal moo yor cëggalu guyam ngir xool naka lañ koy jëfee. Ba tey rek ci waxtaan woowee nga xam ne moom lañ doon amal ci wàllu yoon ca Diamniadio, Le Quotidien yéene kaay nañu am na nag ay déggoo yu fa am, waaye am na itam ay juuno yu fa am, maanaam dafa am loo xam ne ñoom ñëpp bokk nañ ci ànd ak yoo xam ne daal kenn ku ci nekk da nga caa joxe sa xalaat. Bokk na ci nag ci li ñu déggoo muy jëm nag ci lii di wàññi dooley procureur. Loolu nag bokk na ci loo xam ne ñoom déggoo nañ ko, waaye itam am na ci ay mbir yoo xam ne déggooguñ ci, muy rek ndax njiit réew mi dafa war a jóge ci Conseil supérieur de la magistrature ak jëruñ ji ñu dénk wàllu yoon am déet. Yéene kaay bi nañu nag lii day pompiteer bu tàng la bu ñu teg ci loxoy njiit réew mi di Bassirou Diomaye Faye, ndax moom moo fa yor cëggalu guyam, fas yéene wax rek am na ban dogal la ci jël. Tribune yéene kaay ñëwaat ak ñun ba léegi rek ci lël boobee nga xam ne ay assises la ñu doon waxtaanee yoon ci réewum Sénégal. Ñoom nag nee ñu daal fi mu toll nii dañu fexe rek ba la ñu fa waxtaanee yépp mu daal di nekk loo xam ne moom la ñuy jëfee te bañ ko dugal ci tiroir yi. Waa UMS nam ñoom loolu la ñuy sàkku, muy mbootaay gi nga xam ne moom moo dajale ñi yëngu ci wàllu yoon, seen syndicat bi. Ñoom nag loolu la ñuy sàkku daal ñu jëfee la ñu fa waxtaanee. 24 heures daal di wax nag naka la ñuy def rek ba nag jëfee li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee foofu le ca Diamniadio. Laas yéene kaay ne ñu waxtaan wi nag def nañu ko ba noppi, ñu taxaw di xaar ñu jëfee ko. Kii di professeur Amsatou Sow Sidibé moom nee na nag yëf yi daal jaru référendum, fi mu toll nii mën nañ koo jëfee ndax waxtaanee nañ ko ba noppi. Sud Quotidien ñëwaat ba tey rek ci la tukkee ca waxtaanu yoon. Ba tey ñoom ñëpp dañoo daal di ñëw ci lañ doon waxtaanee ci wàllu yoon ca Diamniadio, nga xam ne démb la ñu ko ndar képp. Mu ne ñu nag Sud Quotidien nañu génnee nañu dëgg yi de ca waxtaan woowee nga xam ne moom lañ doon amal. Waaye nag am na fa lu bari yoo xamante ni daal jot nañ ko waxtaanee. Bokk na ci rek wàññi dooley procureur, bokk na ci Conseil supérieur de la magistrature, ñu ki nga xam ne moo di njiit réew mi, ñii dañ ne na fa jógee, ñii ne du fa jógee. Waaye itam waxtaane ne lu jëm ci Conseil constitutionnel. Yooyu yëpp muy ay waxtaan yoo xam ne daal dëxëñ nañ ko ngir jébbal ko ki nga xam ne moom moo di njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye. L'info yéene kaay ne réforme yi nga xam ne am mooy yeesalaat yi nga xam ne daal ay càkkuteef la ca waxtaan wala bàyyeekoo, ñu fas yéene ko jébbal ki nga xam ne moom moo di njiit réew mi. Loolee nag bokk na ci rek wàññi dooley procureur, waaye itam bokk na ci Conseil constitutionnel ñu xoolaat ko ak Conseil supérieur de la magistrature ak njiit réew mi ndax daf fay desam déet. Loolu yëpp bokk na ci lañ doon waxtaanee.
Le Mandat yéene kaay moom ne ndar nañ kepp day li nga xam ne moom moo di yooyu le diisoo. Léegi nag li ci des rek moom mooy daal di xool nag naka lañ koy jëfee, waaye itam waxtaan nañ fa lu jëm ci juge des libertés ak lu jëm ci wàllu détention. Loolu itam bokk na rek ca la ñu waxtaanee foofee ca boobule lël la. Ñu ñëw ci Bés bi le jour, moom dafa ñëw nag ci mbir moo xam ne doy na waar, maanaam ñi nga xam ne dañuy fayeeku, dañuy liggéey di fayeeku weer, waaye bu ñu fayeekoo weer ba noppi dañ ci nag jéem a def lu jëm ci wàllu njënd ak njaay. Benn marchand ambulant nee na nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy fayeeku, yenn saa yi dañuy ñëw itam di buuxanteeg ñoom ci marché bi, ñoom itam di jéem a def seeni commerce ngir mun a xool daal naka la ñuy yokkee seen doole ngir mun ko dundee ci weer wi. Kii moom ab ñi nga xam ne ñoom ay entrepreneuriat la, ñoom ci boppam nee ñu daal tànneef googu, maanaam choix boobu nga xam ne ñenn ñi def nañ ko, moom mooy daal ñi nga xam ne ñoom seen liggéey daal moom moo di dañoo tànn bañ a am ab patron, ma liggéeyal seen bopp moom moo leen gënal. Benn professeur ci ab collège moom nee na daal seen ab salaire daanaka daal munut leen na sax dundal lu toll ci 20 fan. Loolu moom moo tax yenn saa yi ñuy seeti yeneen i mbir. Loolee la Bés bi le jour fësal ci xëtam wu njëkk. Source a moom dikk ak ñun rek ci mbiru nag masse salariale bi nga xam ne moo nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom ci la ñëw, ëpp na sax daanaka 1 milliard ak lu topp, 1 milliard ak lu topp la. Waaye itam ñëw na ci ki nga xam ne moom moo di soxna Aïda Mbodj ci recouvrement yooyu nga xam ne maanaam bor bi nga xam ne nit ñi yoreel nañ ko deer. Nee na daal faaw rek ñu def li nga xam ne moom la ñu tuppee opération goqi, maanaam gaañi fay lépp, moom bor fay rek la sant. Ñu jeexalee ko ak Stade yéenekaay. Stade yéenekaay moom dafa daal di fësal ci xëtawu njëkk kii di Sadio Mané. Nee na nag Sadio Mané du bokk ci jongante, ñaari jongante yi équipe nationale bu Sénégal war a jongante, muy RDC ak Mauritanie. Mu samp ab laaj, nee na nag équipe nationale bu Sénégal bu Sadio Mané bokkul, ana lan la mun a jur? Ki nga xam ne moo di kii ñu ne itam moom it ñëw na ngir rek wuutu ki nga xam ne moom moo di Salah. Papa Ndiaye moom lañ tuddee monsieur Bu, moom nag ci Coupe du Sénégal bi, wax dëgg Yàlla moom moo tax ñu tuddee ko loolu li monsieur Bu. Loolee lay Stade yéen kay fësal ci xëtam wu njëkk. Mbokk yi, li moo nekkoon li fi ruuse ci li gën a fës ci bopp yéen kay ñu xëyandoo tey ji. Kon ñu fàttali leen ci li gën.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle, muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ni moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.